Rahim. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wa qurrati uyunina Muhammadin al-mizan wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wajmax bi jaahihi bayni wa bayna ahli diwan. Mbokki jamaa bi, noo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen bal xaq, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Waaw, xam naa nag fii nii dafa am benn problème bu ci am bala maa wax ci mbir mi, mooy baatub salaf wala baatub salafiste ak baatub wahabisme wala wahabit ak baatub ibaadu Rahman ak yooyu dafa desee leer ci bopp sénégalais yu bari. Moo tax ku mel ni Birame Souleye ak ñu mel ni moom léeg-léeg ñu bëgg am ku ñu tegal baat jaawale ko ak moroom ja, dégg nga ko, parce que salaf mooy salafu saalix ba ko mag ñi di tudd ci seen téere yi. Docteur Ahmed xamuñu woon ne dana ñëw fii ci Sénégal doon wahabi buy woote, déedéet, boobu yàgg na laa bëgg a wax. Demal ci Maxaalixul Niiraan, Sëñ Tuubaa bi mu waxee ne man talabal wusool lil jalil fal yaxtasim bi sunnati rasul bi an yulaazima mutian la yamil fi zahirin wa baatin ani sabil yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada muntahijan mazhaba ahli sunna maal jamaati wa tilkal junna. Loolu la wax, ahli sunna wal jamaa mu ngi ci Maxaaliqu Niiraan, te téere boobu moom ak Ahmed Lo lu bari sax. Waaw, donc ahlu sunna wal jamaa, ahlu sunna wal jamaa mooy la ko tàmbalee ci saxaabatul kiram ba ci mbooleem ko baax ko fi mas a jaar. Waaw, baatu salafu saalix it demal ci Faydul Ghaniyul Mughni bu Sëñ Tuubaa, boo demee da nga ca fekk bi muy wax a jullit bi yi nga xam ne waajib la ci moom, bokk na ca topp salafu saalix yi fi jaaroon nga xam ne dañoo dundalaat ngirum Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon Birame Souleye bu waxee ne sama yaay du jur salaf salafiste, jubluwu ci maanaam gaañu baax ñooñee, déedéet. Benn murid sañu ne wala benn tijaan sañut ne ñu baax ñooñee du ma leen topp, ndax su sëriñ ci boppam ñoom lay topp. Ñaareel ba it boo demee ci ay téeréem lañ waxoon la ci ëpp, ndax téere yi Sëñ Tuubaa yi nga xamante ne bii jàngale na ko tam jëm ci wàllu xam-xam, bokkut ak xaside yi nga xam ne munaajaat la diggam ak boroomam, yi nga xam ne jàngale na ko ci wàllu xam-xam, jublu ci dundal xam-xam, yenn yi nekkoon wesar mu way ko. Li ci ëpp boo demee tarjumaan ja daf na naan lii kat wayu diw wala waxi diw laa indi, kooka bokk ci salaf saalih. Nahjul Qadaa'il Haaj Laxdari rek la, noonu la indee wayu Imaam Sanusi def ko mu lay nu sudóor. Waaw, boo demee ci tarjumaani Masaalikul Jinaan gis nga ko, saa yu ma nee xaala wax na Xasaali la jublu, su ma nee xultu wax na yeneen gaay yi, wala su ma nee wax naa nangam, day dem sax bañ a la damaa yër téere Muhammadul Yëdda la Daymaani xaatimatu tasawuf, gis ne mbooleem la amoon njariñ ci salafu saalih indi na ko, moo tax waaye nag wasar la wu gudd waxe neexut a comprendre ma way ko. Gis nga ko Seydi Hadji Malick boo ca demee naka noonu téere siira yëpp la jàng, def ca benn synthèse, def ko muy xilaas dahab, jël la gën a wir indi ko ci. Loolu mooy li nga xamante ni mooy am. Kon salafu saalih mooy dëggantaan suñu tariqa yi, ñoom ñoo jëlee ci salafu saalih. Birame Souleye nag su waxee loolu li mu ci jublu mooy wahabisme bii nga xam ne xàmmeewuñu ko ibaadu Rahman, xàmmeewuñu ko salaf saalih. Kooku sama bu doon suppiwaat wax ji wala ni ma leere nañ ñi bu ko ni leere woon, Birame Souleye du wax ne sama yaay wala sama baay du jur salafiste, déedéet, wala salafu saalih. Danaan sama baay wala sama yaay du jur wahabi lay wax, wala boog du jur salafiste, fekk salafiste bi jublu mooy ki koy woote woo ba noppi tax juuyoo ak moom ci lépp, tàmbalee ko ci xaqiida. Xaqiida rek maanaam pas-pas bi nga xam ne moo fondamental, liñ ci fas ñoom wahabi yi ak li ci jullit yi fas bokkul, li ci salaf saalih fas bokkul. Ñoom dañoo tëj seen suñu borom subhaanahu wa taala, wutal ko yoo xamante ne bi daanaka jëmm la joo xamante ne bi mook man ak yéen ñii ci kër gi di ma déglu ñoo yem. Nopp Jihaad yi ñu def yépp ay jullit lañ doon faagaagal ak yu na mel. Ba tey jii violence boobu continuer ba àdduna fépp a ngi tàkk, te bari na ci fuy tàkk ñoom ñoo ko taal. Kon am na droit, bu dee jàmm ko tax a jóg, bu dee aw yiw ko tax a jóg, mu ne carrément sama yaay wala sama baay du jur salafiste. Te wax na dëgg effectivement. Képp koo xamante ne bii, ndax léegi sax tane na, mais ay jamono li ma gisoon, benn yaay buggut a jur doom yoo xam ne guddeeg bëccëg suba ngoon saaga lay def, kilifa guñ ne baax na mu tegal ko baat, kum rus te critiqué amul, jàpp na ñëpp a bon, moom rek moo baax. Wut benn waaye bu ñuy wax Muhammad ibn Abdul Wahab ne ku ko topp li nga nekk dëgg la, ko topput du dëgg, yaxal ko ci ay téere, gëmloo ko nit ñi ne ñoom ñooy firqatu naajiya bi nga xamante ne bii moom la yonent bi doon junj, kurut ñoom doo mucc, safinatul amaan ñoom rek ñoo ci yéeg, kurut ñoom doo mucc. Lu ñaawee nii ci pas-pas, xatal Yàlla, xatal yonent, xatal sunna, lu waaye wax nga ne zalika haramun biddaa la. Yooyu noonu dañ ñoom xamuñu nu ñu koy tuddee, ñoom Birame Souleye ñi xamuñu nu ñu koy tuddee, mais ñu ngi koy dund donc ñëpp, ndax ay jeunes lañ nekk ci réseaux sociaux yi. Waaye ku jàng ba am xam-xam, gëstu ci ba xam, soo ko woon tey mu ñëw, boo ko laajee lii ma la wax la lay wax, dans la carrément lim ci jubloon mooy man sama yaay wala sama baay du jur wahabi. Bi ko ñaaree itam, bu ñu fàtte ne wax boo Birame Souleye wax balaa ñu koy critiquer, tontu la, tontu la mooy li ma leen jóob wax ci ànd jëm Touba rek moo koy tontu barki démb. Dañuy tontu la, tontu li fan la bàyyi ko mooy ñoom autorités yi la président yi daan def. Senghor mi nga xam ne séminariste la woon, séminariste la woon Senghor, maanaam amoon na diplôme li ñuy wax daxwa ci l'islam, daxwa amoon na ko ci wàllu christianisme pour def daxwa, séminariste la woon. Am na ay jamono da doon yëkkati ay prime di ko jox élèves yi ngir ku gën a aay français, nga xam ne da doon liggéeyal langue française, di liggéeyal christianisme fii ci réew mi li muy nekk nekk président. Mais ak ànd ak loolu lépp, bi ñu laajee Sëñ Fallou waaw lan moo tax nga wër barki dem maa ngi koy wax, lan moo tax nga ànd ak moom, dane damaa gis ne intérêt réew mi moo supérieur intérêt yooyu noonu, ñor na ko. Intérêt réew mi ñor na ko, moo tax lim doon nekk nekk séminariste di nekk nekk chrétien, mais daf doon solo di waaxu di dem ci ñoom, waaxu bu wóor di dem ci ñoom, parce que loolu intérêt public la. Day tax nga denc sa intérêt pas-pas, day tax nga denc sa intérêt mbokk yi, day tax nga denc loolu la ñuy wax intérêt public. Saa yu teewee rek intérêt kenn du tekki dara ci intérêt yi mbooloo bi. Service public loolu lañ lay jàngal, dañ lay jàngal ne la carrément kat yow servir le pays, servir réew mi moo ëpp doole fuuf servir sa bopp yow. Su ko defee sa pas-pas dana tax nga dem foo xamante ni xëy na sa pas-pas mën na koo ñàkk bëgg, waaye réew mi ko laaj. Senghor wutiwul dara Touba ndax chrétien la, waaye réew mi soxla mu dem Touba ndax régulateur social ba fa nekk, ka fa nekk kilifa la, ñu bari di ko déglu. Mu nekk koo xamante ne nii li man ci réew mi bari na lool ba noppi bañu ca dara, di dox ci médiation guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Kon kooka bokk ci réew mi di citoyen, kon kooka dem fa du doon benn problème. Li waral wax ji laa leen bëgg a wax. Abdou Diouf bi mu dikkee plein wu Senghor la, lu mu xam ci administration daanaka Senghor ko xamal. Ci nguur la juddu ba ni mu faatu, ba ni mu fi nekk nii. Moom itam naka noonu muy dem di ñëw, di dem di ñëw, ndax lan? Intérêt réew mi la. Mën naa am jamono boobu xaw ma sax, man ba tey xaw ma lu mu doon, mën naa am xaw ma, waaye xaw ma lu mu doon daal en tout cas. Waaye li ma mën a garanté mooy intérêt réew mi jaroon na ko, danañ ko gis église ba, danañ ko gis Touba, danañ ko gis Tivaouane, danañ ko gis fu nekk. Loolu réew mi ko soxla, parce que yow yaa koy bañ wala nga bañ koo, yaa koy nangu wala nga ñàkk koo nangu, mais suñu pouvoir yi tarixa yi, suñu pouvoir religieux yi nga xamante ne bi suñu borom jox na ko tarixa yi, faw réew mi daf ko soxla. Abdoulaye Wade naka noonu, Macky Sall naka noonu. Mais bërki démb bi nga xamante ne bii Sonko dem na fi ak Diomaye, yebla nañ ci Kazu Rajab ba ñu waxaale ci conseil ministre pour ñu waxaale ci sóoraale mbirum Poroxaan na yu mel noonu. Madiame Diop dafa génn mettit la ko ne lii du yoon. Ndax lan? Ñoom ñoo jàppoon ne ñoom salafiste lañ, ñoom ñoo jàppoon ne autorité yii fi nekk doxuñ ci yooyu, ñoom ñoo bëggoon autorité yii fi nekk bañ a considérer pouvoir tarixa yi, bañ leen a bàyyim xel, wan ne leen maanaam lii dafa war a jeex. Ñu di ko ndamoo ba bëgg leen ko askanale. Mais nit ki am na droit boo ko accusé, mais dafa war a génn setal boppam. Kon balaa kenn critiquer Birame Souleye, na xam ne réponse la boo xamante ne bii dafay clarifier luñ ko bëggoon a tuumaal teg ko ci ndoddam. Lu metti, lu leen metti la bi ñu jógee def leen war a def, te pourtant loolu moo leen war.
Dem Laayeen bi ndax ñoo ngi appel, dem cene ba bu dee dañoo xewle, dem fële, dem fële, parce que ñooñu sénégalais yi tey, bu sénégalais lambda bi nga yenn sénégalais yi, du ñëpp, mais sénégalais yenn yi tey seen jëmm dañ koo xaaj. Bii xaaj seen ngëm moo ko amee, bii xaaj seen mbiru àdduna moo ko amee. Seen mbiru àdduna am nañ ci leader boo xam ne am nañ droit soutenir ko, seen mbiru diine am nañ ci kilifa bu ñuy déglu. Kon yow mi nga xam ne yaa leen jiite, boo considéré seen benn xaaj be, demi sénégalais ngay considéré yow. Demi sénégalais, maanaam xaaju sénégalais ngay considéré, xaaju sénégalais ngay considéré. Léegi nit ki da nga koy bàyyi mu libre. Tey jii bu benn bu murit yi jógoon gis président bu fi nekk dem Tivaouane, ñu ne waaw moom lu tax murit la, kon lan moo tax mu dem Tivaouane te mu jiite Sénégalais yëpp? Mais daa war a génn carrément ne leen man nekkalu mu fi benn murit, Sénégal laay servir, te waa Tivaouane ay citoyen lañu. Ñaareel bayit am na pouvoir bu leen suñu borom jox te mënu su ci dara, kenn mënu ko fay. Su ko benn président bu fi nekkoon defoon ci wàllu Touba fekk moom nekkul murit, naka noonu su ko président bu fi nekkoon nekk chrétien dem ci jullit yi, chrétien di ko kaas, mais noonu su benn président jullit nekkoon fi dem ci église ba ñu di ko kaas, mais noonu, parce que maslaha bi nga xamante ne bi moom la réew mi soxla ba tax ñu yëkkati ko teg ko ci loxoom, amul droit, moom amul droit bañ koo doxal à 100% ba ca sénégalais ba ca Fongolimbi bi. Mais dafa am lu doom yaakaaroon ne ëmb nañ ko ñoom wahabi yi, mooy autorité yii fi ñëw gëmuñu li nga xamante ne bi Yàlla dogal na ko ci suñu réew mi. Loolu nag boo leen ko bëggee tuumaal, jamono ba ñuy laaj réew mi dafa bokkut ak jamono bii. Ousmane Sonko, Diomaye Faye, Birame Souleye Diop ak te wax naa leen ko, ku doon topp Ousmane Sonko ma nga xamante ne bii moo doon leader politique bi soxla woon réew mi, Diomaye Faye bi nekkoon leader politique bi soxla woon réew mi, Birame Souleye Diop leader politique bi soxla woon réew mi, ku ko doon topp ñooñu dee nañ. Waaye nag loolu ñun sufiyanke ñi nga xam ne dañoo xam ñeenti dee te borom di waaxuy dem ak a ñëw, wala boog lu mel ni mootoo xam la mawtiikum, wala boog kenn du dugg ci xadara Yàlla bi te deewoo ñaari yoon. Ki xam loolu dina wax sama wax ji da koy leer naññ naññ naññ. Mooy ne personnalité bi nga xamante ne moom lañ amee woon en tant que opposant, mais personnalité booba ka leen ca doon topp ci wàllu xalaat, ci wàllu jëf, ci wàllu defin, mais daa war a xam ne ñooñu dee nañ. Personnalité boobu summi nañ ko, manto la buñ soloon summi nañ ko, léegi ñoom ñoo tiim dossier yi, lépp luy xew ci réew mi ci seen ndodd mi lay wàcc. Te diis na diisaay yoo xamante ne bii su demee ñoom lañ koy laaj, su demul ñoom lañ koy laaj. Kon fu ñu yaakaar ndimbal, fu ñu yaakaar toog pour waxtaane ko, fu ñu yaakaar diplomatie, fu ñu yaakaar luy génnee xaalis, dañ faa war a jóg waaxu jóg dem. Loolu beneen waajib la boo xam ne bokkut ak sénégalais bi ñu war a di gouverner war ko bàyyi xel ci lépp lu mu xewle. Loolu nag daf caa bokk lu sun borom waxoon ne adduwaahu silaaxul muminin, ñaan dafa bokk ci ngànnaayal julit. Fi mu ne ñoom en tant que julit fu ñu soxla ñaan pour réew mi développé, parce que tamit yow mi nga xam ne développement réew moo la ñor, sa intérêt bopp ñoru la. Soo ko déggoon muy dem Touba te nga jàpp ne benn barke boo xam ne Yàlla wàccee na ko Touba mën nañ ko faa ñaan Yàlla suñu borom développé réew mi, da nga war a d'accord ci loolu. Tiwaawoon noonu, Njaasaan noonu. Te loolu lu sax ci sunna la, suñu borom gënal na waxtu ci waxtu, moom waxtu yëpp, mais gënal na waxtu ci waxtu. Waaw, tagg na waxtu ci kanam waxtu, fajar moo ko tagg, yoor yoor moo ko tagg. Waaw, am déet, moo moom bis yëpp, waaye gënal na bis ci bis. Waaw, yow ma Arafa moo ko gënal ci kanam moroom bisam, gënal na guddi ci guddi, Laylatul Qadr moo ko gënal ci kanamu ay boroomi guddeem. Pourtant moo moom guddi yëpp de, gënal na weer ci weer. Saxbaan xoolal ni mu ko def, Ramadan xoolal ni mu ko def, gënal na nit ci nit. Wala si fadala ba'dakum ala ba'din. Kon ngëneel loolu faw li wahaabi yi wax ne ñëpp a yam nangam nangam, loolu du am ba Yàlla mi dindi, parce que amul, ñoom ñoo ko fent, ñoo ko créé. Kon jullit ñi nga xam ne ils sont conscients ñoom te développement réew mi ñor leen, fu bis bu Yàlla gënale morom ja dikkee, am nañ droit ñaan seen borom subhaanahu wa taala liñ teg ci seen ndodd mi di ci xaar lu bari, ñoom ñu sàkku loola ngir suñu borom jaare ca yéwénal mbiri Sénégal. Am nañ droit, plein droit, waxtu wu suñu borom màggal ci morom ja def ca barke, ñu tawasul ca waxtu woo ngir réew mi jëm kanam. Suñ pare nag door a jóg sabablu li Sëriñ Babacar Sy wax rek radiyallahu anhu, sabablu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
Waaye da ngay gis ñu naa la waaw màggal yi dafa bari nangam nangam. Ah, màggal yi bu su baree te dara mënut a fajagun, kon dañoo war a xam ni kon la nga xamante ne bii moom la ñu war a def, est-ce que ñu ngi koy def? Li ma bëgg wax foofu rek mooy ñoom autorités yi li ñu def loolu la ñu war a def. Sàkku barke fa ko Yàlla def, sàkku ñaan sa fa ko Yàlla def. Bu dee bis la bëgg naa man, su dee waxtu la bëgg naa, su dee weer la bëgg naa, su dee fu ñu ko yaakaar ci nit sénégalais lambda bu ne nangu naa man. Loolu mooy dëgg. Waaye nag ñoom ñoo caricaturé woon gouvernement bii, am fu ñu leen dëkkal, am lu ñuy xaar ci ñoom. Te loola suñ ko defoon réew mi jaxasoo, réew mi tàkk. Ñoom am nañ fulla ji seen lànk parce que tey ñoo tiim dossier yi. Defuñu opposant lu bari da koy ëmb, waaye état daa am ay réalité comme neex ak comme naqari. Tey yan bi diis na, fu ñu yaakaar wala war nañ faa mën a woote. Waaye Sénégal yëpp ñu ngi leen di xool te ñoom ñëpp lañ fi nekkal, kon faw ñu réguler ci biir société bi. Xam nga ne bu jógoon tey ne man maa ngi seeti docteur Ahmed Lo, mbooleem kuy ñoom, parce que waxaa bi mooy koo xamante ne bii bakkanam lay topp, topput sunna, topput Yàlla, topput lenn. Yàlla xam na ko, wallahi wa rabbul kaxba, su jógoon tey moom président Diomaye ne tey dama beral benn visite spéciale docteur Ahmed Lo, ndax gis naa ne lu bari ci Sénégal tey ñoo ngi koy déglu, ay fatwaam yi am na solo, dinañ ko filmer, dinañ ko caméra génne. Wallahi ku mel ni ma doon Jóob saaxibul jalaala amul ci réew mi ku mel ni moom. Kii moo baax wàjjile, lii yàgg nañ ko bëgg, yàgg nañ ko xaar bu nañu koy am. Mu jóg def ko beneen kilifa, ñu ne waaw, ah bidda ahlul biddaa waru leen woon a seet na, gis nga ko, topput Yàlla, topput yonent, bakkanam lay topp. C'est différent. Kooku nga xamante ne bi ne topput Yàlla, topput yonent, bakkanam lay topp. Su ku jubóog moom ci mën xëj yaa baax, bu subaa bu ngeen dëngoo mu xas la. Kooku nag Birame Souleye am na plein droit ne man sama yaay du jur kooku. Tey félicitation laa ko wax man su boobaa. Kuy saaga mag di def lu loo xam lépp loo xamante ne bii Yàlla dogal na mu am ci yow lu mel noonu, mais da koy def, da koy def. Kon nag ñu bàyyi xel ne lii réponse la, te ñoom dañuy faaw ñu sore seen der, mënta ñàkk, parce que ñoom ñëpp lañ ko caricaturé woon, ñoom ñëpp lañ ko caricaturé woon. Waaye nag alhamdulilah, ñoom yëg nañ ni seen mbokk Sénégal lañ nekkal, te jàmm rek moo mën a développé réew mi. Loolu moom maa ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ñu ëmbal ñëpp jàmm, ëmbal ñëpp li ñu war a ëmbal, waaye nag fa ñu war a dem ngir xam ne war nañ faa dem, ñu ngi fay dem. Waaw, loolu nag képp koo xamante ne bii daf la naqari amee, ah man xaw ma sa pexe, ah wax dëgg Yàlla. Waaw kay sëñ Ihsaan, noo ngi lay ziar bu baax a baax, mbaa yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Ndeysaan damaa xaw a jàpp lool, waaye mënumaa ñàkk a commenter tuuti ci sa audio bi, vidéo bi. Démb laa ci mujj def benn émission, ndeysaan, di ci doon expliquer kun kaati man ak li tax dëgg-dëgg autorités yi maanaam tànn ko. Ndax tey ndaw ñi nga xamante ne bii tey kii kidnappé na leen, yemut ak ñoom fii de, lii dafa gàtt, waaye lii la ñuy wax endoctrinement. Fu ma sa tàkk ci àdduna fi lii ko taal, dajale ay ndaw di leen wax ñu ne tekk, nga war leen wax jàmm ak salaam. Mais fi ne nii faxlamu anna rabbukum tabaraka wa taala amarakum bil jihad, ñoom ñëpp ñu ne allahu akbar. Nga continuer fii xawlihi taala allahu akbar, day mel ni ñoom ñëpp benn allahu akbar nga boole dóor ko ci seen xol, ñu di ko màggee, muy màgg ci ñoom, seen xol di tàng, ñuy gën di bañ kuñ gis, di bëgg a dee fuñ toll. Waaw, fii xawlihi taala hal hudulukum ala tijaratin tunjikum min an naar an tuminu billahi wa tujahidu fi sabil, ñu ne allahu akbar. Waaw, ku ci dee ci yéen na nga xam ne àjjana mooy këram direct, na nga xam ne démocratie bi américain yi nangam nangam, ñu ne allahu akbar. Fii la Hitler jaaroon ak Allemagne, bañ jàpp ne kenn ku dul allemand warut a dox ci kaw suuf, bokk na ci indi guerre mondiale. Fii la Mussolini jaaroon ak Italie ba indi mouvement bu ñuy wax fasciste. Gis nga ko, fii la yi tàkk yëpp tey ci àdduna daanaka fii lañ jaar ak ay ndaw yoo xamante ne bii dañ leen a waroon a wax islam dëgg-dëgg. Islam mooy al istislaamu lillahi tabaraka wa taala ak culture de la paix. Waaye ñu wax leen, di leen wax yu mel nii, di leen wax yu mel nii, ba mujj yow système réew mi yëpp da nga koy bañ. Ñu xëyaat benn journée nag jëlal jaasi combattre ko, mooma réew tàkk. Groupe sàngam ay ci ay biddaakat lañ, nga di leen bañ, sa xol di leen bañ ba lu ma leen xoolee dootoo gis jullit, waaye yéefar nga gis wala musrik. Ñu koy ne jëlal jaasi combattre leen. Lii la Birame Souleye di bañ. Ki bépp sénégalais boo xamante ne bii da nga koy bañ tamit, na nga xam bu baax a baax a baax li ngay doxale.
Parce que kenn ku nekk pour jàmm am ci réew mi, kenn ku ne da nga ci am sa sas, kenn ku ne laaj boppam man naka laa war a mën a def pour jàmm am. Tey jii boo demee fu mel ni Paoskoto ak réew yu bari ci Sénégal, dëkk yu bari ci Sénégal, violence ba ni mu fa mel yéeme ne, rey bakkan comme xar, ren ni gor-gor yi ñuy dugal ci WhatsApp bi, yaakaar naa barki lañ mujj dugal ku gor ba mu tëdd xamuñ sax dee na wala deewul. Yooyu lu ñu war a moytu la, waaye lu ñu war a cultiver ci ndaw ñi pour mu jóge fi la. Waaw, waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, loolu mooy dëgg. Waaw, innamal mu'minuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum, loolu mooy dëgg. Waaye aaya yooyu yëpp doo gis mukk ba xaadis mu cultiver ko, déedéet. Li ñuy cultiver, yaa lazina amanu jaahidil kuffar wal munafiqin, wala boog jaahidil kuffar wal musrikin waxluz alayhim. Koo gis jàppeeti ko musrik, doo ko nawloo, da ngay jàpp ne kii moo yées ci àddina. Nga xam ne da ngay tànn yow yenn aay yi nga xamante ne bii dafa tàng, yéefar lañ ko doon dóor, nga di ko dóor sa mbokkum sénégalais. Bàyyi yi nga xamante ne bii julit ñi, Muhammadu Rasulullah walazina maahu ashiddaau alal kufar ruhama baynahum, nga xam ne moom nga war a dund ak sénégalais bi, nga di ko dund ak yahuud bi. Waaw, Arabie Saoudite tey xoolal ni mel ak Amérique, te bu Turquie waxee mu ne ko toppal, bu Syrie waxee mu ne ko toppal, Jérusalem gii, Palestine gii nga xam ne ñu ngi bëgg a def, ñu waxee mu ne leen toppal. Te Yàlla waxoon na ne bu leen def yéeféer yi ay soppe, def jullit yi ay noon. Moo tax wax naa ko fu ne te dinaa continuer di ko wax. Version authentique bi ñu am muy salaf dëgg, moom lañ bëgg a weccee beneen version islam boo xamante ne bii juif yi ñoo ko imposé arab yi, ñu bëgg ñu ko andil. Version booba bokk na ci liñ koy xamee mooy da ngay bëgg Yàlla bañ yonent, wala soo ko mënta ñàkk bañ ndax jullit ngay, da ngay néewal ay maqaamaam, di ko wàññi, di ko xeeb, ku màggal sax ndax jox ko dayoo bi ko Yàlla jox nga mer ne da ngaa ëppal. Loolu yéefari juif yi ñoo mel noonu. Ñoom boo leen waxee ñu ne carrément gëm nañu Yàlla, alayhi salaatu wasalaam lañ nangulul. Waaw, kon nag ñoo ngi bàyyi xel, ñoo ngi bàyyiloo xel lépp, di jégalu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.